Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Ma fàttali ko Baay Faal ba jooye, su ma xalaatee Seex Masamba jooye, fi mu jaar ak Baay Faal yi ak fi ñu toll nii, yéen ñu ci jëf jël xamal ñu yoon wee. Xame naa, ràññee naa Baay Faal yi ñu doon baayu Seex Jëmb Faal dem na bàyyi ñoo.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara, di leen nuyoo fii nga xamante ni mooy Thiès, fii ci Madina Fall, waaye ci kër Soxna Astou Fall moom Serigne Ngathie Fall. Soxna Astou nag, buñ ko tuddee yëpp, ñëpp kuy seetaan rek ci domaine bu mu mën a doon rek, xam nga Soxna Astou Fall ci turu Yàlla wi nga xamante ni moom lay yëkkati. Waaye di ko defee it ak passeef ak bëgg, waaye it mu neex lool te am solo, nit ñi di ko safoo, bëgg ko, di ko woo ci seeni programme, di ko sikarloo. Waaye it moom bu dee tudd Yàlla wàcc na, ndax maamam ju baax ja, maam Ibrahima Fall Baabul Muridiina kat, turu Yàlla waxoon na ne moom laay noyee. Loolu nag moo waral suñu émission Zikroullah tey ñu ñëw fii nag dalal ko fii ci gàmmu gi. Gis ngeen xewal yu am solo yooyu nga xam ne moom la doon taxawu, ànd koog mboolem waa kër ga. Waaye di siyaar bu baax ki nga xamante ni tey mooy borom këram, di sëñ Modou Lo, di jàmbaar lool. Moom it gis nañ dalal gi nga xam ne dalal nañu ko, ak tatagal gi, ak lépp loo xamante ne yittewoo nañ ko rek mu taxaw ci. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ñaanal suñ borom gën a yokk xewal yi, waaye gën leen a defal lépp lu ngeen bëgg ci bis bi nga xam moom ngeen doon dundal di bisu gàmmu. Maa Astou Fall moom Serigne Ngathie Fall moom laa dalal tey ci seen émission Zikroullah, mu feggoog soxna yi ci ginnaaw noonu, di ay wóllëreem, di ay soppeem. Maa Astou, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Mel na ne léegi vidéo yi jot na fu nekk, te jote na fu nekk it. Bis bu nekk ñu di la laaj kañ ngeen koy dalal, kañ ngeen koy invité, mu wax, mu dund ak ñun li muy dund ci turu Yàlla wi. Loolu nag moo waral tey ñu ànd ak suñ cameraman Sëñ Assane Sylla, di jàmbaar lool, ngir fas yéene def jotaay boo xam ne jotaay bu am solo lay doon. Ginnaaw boo nuyoo ñi ñuy seetaan, su ko defee rek ñu tàmbali dugg ci biir waxtaan wi, ndax wolof day wax ne lëg moom boo ko sànnee ci lay defal nga affaire am. Waaw, te ginaar bu toppee kay taxañ daa gisut kay bojj. Loolu nag moo waral tey ñu fas yéene ànd ak yow turu Yàlla wi, nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar mboolem ku ñuy safoo rek, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, Mbàkke Bàlla, te ànd ko wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mu yàgg fi lool moom tamit, ànd ko wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di ziar sama baay Sëriñ Saliou Fall bu baax, di ko jox wàccuwaay, ak Sëriñ Cheikh Daaru Fall mu tegal ma ko mboolem rek ci njabootu Cheikh Massamba Modou Moustapha Fall gi. Waaw, ñuy nuyu nag ñëpp, mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ñuy safoo, dina nuyu yow tamit ku baax ki.
Jërëjëf Ma Astou ci nuyoo bu jotale bu yanj boobu, macha Allah. Njaxas bi moom xam naa ba pare dag ñu koy jox rek. Waaye Ma Astou, bu ñu bëggoon a laaj tey turu Yàlla wi nga xam ne yaa ngi koy yëkkati, ndax dafa am foo ko gisee woon ba ngay doon tuut tànk? Ak Ma Astou, bu ñu mënoon a leeral tuuti rek ci ba mu ganee jamono ak léegi, diggante boobu ay jaar-jaaram, ndax mën nañu koo leeral.
Ah waaw, loolu moom am na lu ma ci mën a leeral lu bari, ndax sëñ Cheikh Daaru Fall di taawu Cheikh Massamba Modou Moustapha Fall dañ ci daan xiirtal ci sikar si. Buñ demee ba toll fi fenn fi rek, moom loxoom ci la, ndax dañ ci xiirtal lool sax. Wóor na Serigne Touba, ñu koy dund lool. Dañ da daan jël sax suñuy soxnay baay di leen sikkarloo, te ñoom mënuñu, mais dañuy dem ba ñun ñëpp dañuy mën. Programme bu ñu mën a am ñooy ànd.
Moo ñuy jiital moom, kilifa la nag, waaye moo ñuy jiital. Waaw, waaye daal dañuy wax daal alhamdulilah daal. Waaw, mu mel ne tamit suñu baay tamit loolu neexoon na ko lool. Ndax am naa benn jour ma fàttali ko, benn jour ma toog ma sikkar ba pare ba ñaan, mu woo ma ba ma ñëw, mu dugal ma ci otoom. Wallaahi azim, bi ma dugalee ci otoom, dugg ci kanam, man ma dugg ci beneen place bi, mu daan ne ma am ab air bu ma jox ne ma sikkar ko. Muy sikkar moom, man may aw. Moo ngi fekk nag ma sikkar ba sama baat bi dee, waaye moom mu ngi sikkar, man may aw. Waaw, waaye dañuy sant daal bu baax a baax rek.
Jërëjëf Maasu, kon da ngaa gane jamono fekk say waajur di ko def, di tudd Yàlla, nga juddoo foofu nag di ko def. Waaye léegi am nga loo ñu wax nga ne sëñ bi dalaa amoon benn daaj boobu la joxoon. Waaye dañuy bëgg nag jotaay bi lépp luñ ciy wax rek ñu ciy taxawlu, ndax bëgg nañ di waxtaan, waaye bëgg nañ it di dégg turu Yàlla wi. Daaj boobu ndax fàttaliku nga ko, ak ban daaj nga njëkk a sikar, ak kañ nga yëg ne yow da ngaa war a sikar?
Waaw, jamono boobu nag xam naa ne moom xaw naa yàgg, xaw naa yàgg bu lool sax. Ba ci booy xool sama première son yi ma njëkk a génne, ñaari son yi ma njëkk a génne, benn air bi dama daan toog moom di ko dégg mu koy sikarantu, mu daan ko teg ci otom di sikaran, di ko sikarantu. Waaw, mais nag xam nga xaw naa yàgg jamono boobu ak léegi moom xam naa ne moom fàtte xaj na fi ndax dafa xaw a yàgg. Waaw, waaye moom loolu moom maa ngi koy fàttaliku moom jour bi ma woowee moom ma toog ak moom muy sikar loolu, ma ni ma koy aw. Waaw.
Léegi nag bi nga demee ba commencé xàmmee, nga commencé loolu nekk ci sa bopp, nga di ko dund, di commencé nag nekk ab sikarkat nag, di commencé nag di génn ay daaj. Ban daaj nga njëkk a génne ak fan nga ko njëkk a sikare ak man année la, ndax jàpp nga ko?
Waaw, maa ngi njëkk a sikar bisimilah, maa ngi door di tagg sama waay boobu. Waaw, di tagg sama waay moom laa njëkk a génne, muy son boo xamante ni bi sëñ bi di doog a nelaw la. Waaw, mu doon noon son boo xamante ni wax dëgg bu ma yëgoon la nag, bi ma koy sikkar dama koo yëg lool sax, waaye daal Yàlla baax na daal.
Waaye li ma la waxoon léegi rek, faaw it comme awkat yaa ngi nii ci ginnaaw, te xam naa ne fi ne wolof lay wax ne saxaar bu jëmee gaar faaw mu korne, te faaw nga korne nag bu ñu ñëpp dégg ne kii ñuy waxtaanee, ki ñuy waxtaanal moom mooy sikkar boobu. Loolu moom fas yéene nañ ko nan, ndax mën nga ñoo ñamal tuuti ci daaj bi ñu mën koo ubbee jotaay bi. Na ñëpp aw.
Bismilaay, maa ngi door di tagg sama waay, baayu Seex Daaru Faal, sunu waaja dem na. Joole leen ma baayib góor ñi, jooyle leen ma Seex Masamba Faal, baayu Seex Jëmb Faal, sunu waaja dem na. Aduna di kërug ay ñu baax ñi ñépp a ngi dem, ronqañ yi tuurooti nañ ngir aw naqar ci ki dem. Képp ku dib jullit na taqoo gëm Yàlla, gëm ay dogalam, te xam ne kenn du fi sax, nit ko fi gis dana dem. Seex Masamba Faal mi dem wéetal na waa jamono, wéetal na waa Ngàcci Faal. Seex Masamba dem na. Baay Daaru jooy na weet, Baay Jëmbu Faal jooy na weet, Seex Borom Digal jooy na weet ngir baayam ba dem na. Baay Jëmbu jooy na weet, Amdi Mustafa jooy na weet, Cheikh Abdou Udo jooy na weet ngir baayam ba dem na.
Ndeysaan, ndeysaan, xol yëpp tooy nañ de, wax dëgg Yàlla. Daaj bi moom neex na lool te daw yaram, te xam naa ne moom daal ñëpp seen xol tooy na. Waaye nag ñu ñaanalaat bu baax a baax suñ jàmbaar jooju, sëñ Massamba Fall, suñ borom yokk ay ngërëmam ca barsàq. Jàmbaar la woon lool, ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall maamam. Waaye di siyaar bu baax nag ki nga xam ne tey moo ko fi toogal di sëñ Cheikh Daaru, ci woyof gi ak dal gi, ak ndax yaakaar naa wuutu sa waajur yombul, ndax am na lu bëree bëri loo xam ne da ko fi bàyyi, loo xamante ni ci sa ginnaaw lay ne. Loolu nag mu jël njaboot geek dongo yeeg ñëpp dajale leen, def leen benn, ñu fas yéene ànd liggéey boobu. Waaye soxna su daaj boobu, maanaam nan ngay créer ab daaj? Da ngay looy diglu, maanaam lan ngay diglu bay tax maanaam inspiration boobu dina ci yow, wala ngay tëb tëb rek sikar?
Waaw, damay créer, wax dëgg damay créer, waaye sëñ Modou day créer, waaw. Da ciy jàpp bu baax, waaw, ak Cheikh Fall xasida. Waaw, ñun tamit ndax dëgg dañ ciy jàpp bu baax. Des fois ñoom ñooy fent air ne ma Fall yaaram lii boo ko woyee dina neex. Waaw, des fois ñoom ñooy fent air ma lii boo ko woyee dina neex. Des fois tamit man maay fental sama bopp, waaw. Mais nag mën nañ maa jox nu mu tuddati olofal bi ma jàng ko moom àgg, mais nag na ma koy woyee moom, loolu moom mbiri suñ borom la. Doonu ne comme doonu ne loo xam ne damay toog sax répété répété ko la. Mën na maa répété nag ba xam baat yëpp, ba téye baat yëpp, mais bu ma demee bay dugal moom, wax dëgg la ma cay yëg, wax dëgg loolu daal xam naa ne mbiri Yàlla la daal, wut na Sëriñ Bàcc Fall. Waaw, loolu moom mbiri Yàlla la daal, xam naa ne.
Ndax da ngaa am ñoo xam ne tey boo amoon daaj tey da ngay dañuy wax répété, da nga koy def, da nga koy faral di def lu bëri, ndax mel na ne bu fekkee da ngaa am ñu lay aw rek, faaw ngay répété ak ñoom, wala ñoom it dañuy dégg ngay sikkar rek ñu daal lay feelu, wala da ngeen a am jamono boo xamante ni wala bis boo xam ne ci ngeen di dajee di maam di répété?
Waaw, ndax buñ demee ba nga xamante ni dañoo war a dugal ay son, moo xam benn single lay doon, moo xam album, dañuy woote, ñun ñëpp dañuy dajee. Cheikh Fall dafay ñëw, maam Cheikh ak Nogoy, soxna Nogoy Fall ak sëñ Fallu mi. Waaw, moom Yàlla daa def mu doon daanaan ba nga xamante ni moom gisuma ku mënul aw. Waaw, gisuma moom ku mënta aw. Des fois sax wax dëgg dañ koy envoyé audio bi rek lañ koy envoyé, mais bu ñëwee moom day aw. Waaw, mais nag dañuy répété moom. Waaw, dañuy répété ba mokk, ñu soog a dem studio. Am na ci yoo xamante ni tamit wax dëgg répété wu ma ko, bu moo xam bu ci mel ne maam Lamp Fall bi, Lamp maam Sali Fall muñal bi. Waaw, boobu dama koo challenge nii rek, comme ni ma defoon son sëñ bàcc bi rek, daal koy dugal mu neex sëñ bi moom ci jëm boppam Fall Ndiaga. Maam Lamp ni ma xam naa kon Fall dañ koy mujj dugal studio rek. Yàlla xam ne jour moo koy dem di ko dugali ji, album la woon, waaye boobu répété wu ma ko sax. Waaye doomu aadama boo ko xamee rek, xam la mu doon dox ak ni muy doxee ci Bàmba ji rek, day neex a woy. Te maam Lamp dafa nuru sëñ bàcc ci doxin. Waaw, dafa nuru sëñ bàcc ci doxin moom maam Lamp Saaliw. Maa ngi koy ñaanal nag suñu borom mu wéral ko, mu wér ak jàmm Fall Ndiaga, ba dellusiwaat nag ci liggéeyu baayam bi, ndax soxla nañ ko lool Fall. Waaw, jaajëf.
Maam Astou, wolofal yi da wolofal yi damay leen dégg léeg-léeg ngay wax ay wolofal yoo xam ne da nga koy jàng wala da nga koy dégg rek di ko kii, wala da ngay jàng wolofal yi?
Waaw, wolofal yi dama koy jàng. Damay def comme tey jii bu fekkee màggal Tuuba la, damay woo Cheikh Fall, ndax xam nga moom day dund wàllu xasida, moom it macha Allah mën na ko lool. Moom foofu moomu fiy dimbale wala sëñ Modou. Waaw, ñoom ñaar moom ñoo may jox, ñoom moom mooy may bindal olofal yépp, bu ñëwee man ma jàng, waaw.
Maam Astou, da nga am ñu lay tëggal ñoo xam ne tey boo amoon programme ñoom ngay àndal, ñu di la bàkkal. Ñooñu Maanaam saa yu leen soxlaa dina jàppandi ci yow, wala yow léeg-léeg maddaa rek ngay def, wala léeg da ngay sikkar sikkaru aw boo xam ne dafay aaju am tëgg?
Waaw, des fois moom damay sikkar sikkaru boo xamante ne day ànd ak xiin, waaye nag moom moo ëpp fuuf sax que may taxaw nii rek benn bennal. Jamono ji si ginnaaw nag moom def naa ko Touba. Waaw, def naa ko Touba, waaye tamit bariwul. Ndax li may dund xiin yi moo ëpp fuuf. Te tamit lu ci mel ni groupe Lamp Fall moom, heure bu may génne son ñoom ñoo may bàkkal. Am na ci sama son boo xam te Amadou Fall Sayer Ndiaye la, moom Assane Fall xiin moo ma ko bàkkal. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Kala, mooy waa groupe Lamp Fall. Waaw, di nuyu Kala, di nuyu Baye Cheikh, di nuyu Tonto Diaz ak mboolem ñoo xamante ne rek ñoom la ñuy àndal di ànd ak ñun, waaw.
Maasu, xam naa am na ñu may signalé ci suuf naan ma na jàng daaj bu bees bi, waaye nag foofu àggugun fa moom, foofu ca kanam ca kanam tuuti la incha allah. Kii nu ma ko mën a waxee sax, kii da ngaa am cassette wala mas ngaa dugg studio wala da ngay enregistré rek comme ni?
Waaw, damay dugg studio, dugg naa studio na génne naa 12 single. Waaw, dugal naa.
Maanaam son yi tamit bu fekkente ne da nga koy génne ñaare yan day am lu muy aaju lu bëree bëree bëri, ndax loolu Mame Astou loolu dina jàppandi ci yow ba saa yoo bëggee produire benn génne benn son rek loolu dina jàppandi wala?
Waa, loolu moom sëñ Modou moo ciy jàpp. Waaw, sëñ Modou moo ciy jàpp bu baax. Am na tamit gars yu baax yoo xamante ne ñoom it dañuy am yéene di ma wax ne ma Fall Ndiaga, heure booy dugal son ñun yow fexeel ñun ñu yëg ko. Waaw, ñoom tamit dañ ciy jàpp bu baax a baax sax. Am na gars yu ciy jàpp bu baax a baax a baax, ñoom it maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaw, mu mel ni tamit bu ñuy dugal tamit, bu ñuy dugal son yi tamit day aajowoo lu bari. Waaw, ndax dina aajowoo xéwlu gën fay xéwlu, dina aajowoo paas yi ak yeneen frais déplacement yu ndaw ndawaan yi mënu cee ñàkk. Waaye daal wax dëgg heure buñ ci sóoboo daal sëriñ bi da ciy jàpp bu baax. Waaw, heure buñ ci sóoboo moom wax dëgg sëñ bi da ciy jàpp bu baax a baax sax.
Maasu, fan la mas a sikare? Ban baas la njëkk a sikare ba yëg ne toj na baas bi? Maanaam sikar na ba waa baas bi moom ñëpp daanu nañ. Loolu ban jamono la ak kañ la woon?
Waaw, mu mel ne nag bi ma njëkkee taxaw ci baas di sikar boobu, xam naa bu dee ay 15 at sax xam naa amaguma ko. Waaw, ma taxaw nag sikar sikar su neex sax, ndax man yaa Aada Mbaay laa daan roy. Waaw, moom laa daan roy. Ma taxaw nag sikar sikar su neex ba am benn Baay Faal daal xam naa bu daanu. Waaw, waaye xam naa daal bi mu daanoo moom soxna si daal daa mujj sànni micro bi moom. Daa moom it daa di xelu kay.
Yaa ko yëngal.
Daje gaay yi ñu naan waaye yéen ki ana sikarkat ba moom, sikarkat ba daa mel daa sànni micro ba fa daw.
Ñu ngi ciy profité nag di nuyu bu baax nag mboolem tuddkatu Yàlla yi nga xamante ni mooy yi nga xam ne dañ ciy yëngu, moo xam soxna yi. Day mel ni liggéey bi léegi yaatu na lool, am na ñoo xamante ni dañ ko bëgg lool, surtout yaa aada moom nga tudd. Képp ku bëgg sikaru xiin rek di soxna rek ci moom nga ko royee. Moom ban daaj nga mën a jàpp ci moom boo xam ne mën nga koo sikar fii ñi ñuy seetaan dégg ko?
La ilaha illa lay Faal, ñu leen màggal Yàlla borom jaam ñi ci Yàlla. La ilaha la xayla lay Faal, la ilaha illa lay Faal, kuy màggal yaa rasulilaay ci Yàlla. La ilaha la xayla lay Faal, la ilaha illa lay Faal, njañ ma diggéen Demba Faal ci yaram jaam ñi doo seeni morom Faal. La ilaha la ilaha lay Faal, may sa biige Kumba Faal ci Yàlla jaam ñi doo seeni morom Faal. Waaw, soxna Adama moom ndaanaan la.
Waaw, maa ngi koy ziar nag bu baax, di ziar soxna Nogay Guèye moom it mu doon. Waaw, soxna Aada moom macha Allah, wax dëgg, muy ci solin, di ci melokaanam, di ci doxinam, dafa doon ab yaay Faal. Waaw, doon tamit sama soxna nag, nga sëñ Cheikh Ndigal Fall ak baayam ak sama baay ñoo bokk benn baay. Waaw, kon kooku moom sama lépp la. Dëgg yaa aada sax laa koy wax. Danaa mën a wax dëgg, bu la neexee mën ngaa bañ a wax yaay, waaye nag at yi toll na foofu, ay atam moom toll na ma ci yaay, te man wax dëgg mooy sama yaay ci sikar. Dama naan daal moom est-ce que sax am na ku ko mën ci sikar, ndax moom daanaan la wax dëgg. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag bu baax ak soxna Nogay Guèye. Waaw, soxna Nogay Guèye moom it mu doon daanaan, doon koo xamante ni moom it ku bëgg nit te bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moom ku ko xam-xamee ko loolu. Ñoom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ziar soxna Asou Mbaye ak soxna Nogay Fall, ñoom it ñu doon ay ndaanaan, ak soxna Ndey Karba. Waaw, ñoom it ñu doon ay ndaanaan yoo xamante ni macha Allah dañuy ànd ci liggéey bi lu bari sax. Waaw, noonu daal la demee.
Maasu, bi nga dalee sikar nag ba léegi, mel na ne am na son boo xam ne ci la la nit ñëpp gën a xamee. Son boobu nan la la dikkee ak lan moo waraloon nga yëkkati nga créé son boobu, mooy Suma Fàttalikoo? Ak tamit bëgg nañ it, comme avocat yaa ngi suñ ginnaaw, nga mosal ñu ci, su ko defee ñu barkeelu ci.
Ah waaw, sama son boobu moom xam naa ni boo ma laajee dinaa ci tontu, dinaa ci sawar a tontu bu baax sax, ndax daa doon loo xamante ni wax dëgg damaa toog sama biir néeg, jamono boobu la sëñ bi nelaw, mu doon nag lu jóge sama xol. Man ma toog sama kaw lal laa toog, wallaahi mel ni comme genre gént daal la ma demee, la ma dikkee, ma ne bëri jug daal toog. Bi ma toogee jël sama téléphone daal di koy taal di sinap, ma toog daal di koy sinap ba mu àgg, daal di koy dugal TikTok. Bi ma ko dugalee TikTok, sama mag Serigne Cheikh Jëmb Fall daan may woo téléphone, daan ni ma: "Ah waa maam, li nga dugal TikTok loolu Fall waroo ko woon a dugal." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaye danga ko waroon a jël yóbbu ko studio, dugal ko son, def ko son ba pare soo ko dugal studio, soo ko waaw challenge." Mu ne ma: "Loolu dafa neex." Waaye nag bi ma koy wax sax maa ngi koy ree, ndax boobu xam naa maa ngi yaakaar ne sax ndeysaan cofeel rek lay waxee, waaye naka te boobu daal lii la ci suñu borom namoon. Waaw, mu doon son boo xam te wax dëgg ta bokk na ci daal li tax ñu gën maa xam man Maam Astou. Waaw, waaye nag dafa jóge ci xol. Waaw, dafa jóge ci xol. Lay lay la la woo, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, lay lay la la woo, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, lay lay la la woo, lay lay la la woo, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, lay lay la la woo, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, lay lay la la woo. Suma fàttaliko Baay Faal ba jooy, suma xalaatee Seex Masamba jooy, fi mu jaar ak Baay Faal yi ak fi ñu tollu ni, yéen ñu ci jëf jël xamal lu ñu yoon we, xame na ràññee na Baay Faal yi ñu doon bàyyi Seex Jëmb Faal dem na bàyyi ñoo.
Samba Masamba Masamba yaa di bàyyi góor ñi.
Ma jël sama xiin Baay Faal tàmbale ji, la leen ma ko maye jeen, baayu Daaru Faal, baayu Seex Mbàkke Faal, baayu Amdi Mustafa, baayu Abdu Udoot Faal la di jooyo, baayu Sërif Asan Faal la di jooy, baayu Seex Kunta Faal la di jooy. Yaram bëggoon na ndaw ñi, Faal wegoon na mag ñi, daawul génne kenn këram. Cheikh Massamba Fall ku ñëw mu fat la xamal la yoon we, li mu jëf ci réew mi. Ci Cheikh Massamba dem na, ay Baay Faal ba dem, Baayu Saali Njurul Faal laa di jooyoo.
Waaye lii neex na lool di waaye ay ndeysaan. Inspiration bi fu mu jógee? Daaj bi foo ko jëlee?
Waaw, daaj bi nag xam naa woykat bi moom tur bi dina ma réer, tur bi dina ma réer, waaye daal xam naa ne moo ngi doon su ma fàttalikoo sama yaram daw ma jooy, su ma xalaatee xol bi fees ma jooy. Boobu moom foofu laa ko jëlee. Waaw, foofu laa ko jëlee. Waaw, maa ngi gis nag ñu bari tamit dañ koy jëlaat sax di ko sikarantu. Waaw, am na ñoom te dañ ñu ngi ciy jëlaat di ko génne son fan yi ci ginnaaw rek ci gàmmu gi maa ngi gis, waaw, benn ndaanaan boo xamante ni moom it, waaw, jël na ko daa woy ci lu neex moom it. Waaye nag dañuy sant Yàlla daal, ndax dañuy ñaan di génne ba nit ñi di xool ci loolu noonu di ko jël. Waaw, loolu moom dañ koy sante Yàlla bu baax a baax.
Sëñ Moussa Ka dafa wax ne damay wëlbati mbooleem wayin yu soodaan ba fem yëpp di baatin mu jar di seetaan. Kon yow da ngay jël way ñaare di ko transformé, di ci dugal say mbiru bopp. Waaye loolu nag day mel ne ak bëgg la, ak nekk goo ci nekk, ak dund goo koy dund. Loolu moom ñëpp xam nañ ko bu baax, ndax ku la dégg nga ne der rek danañ xam ne kii li muy wax foye na ko. Loolu nag ñu ngi ciy ñaan bu baax suñu borom gën la cee defal baat bu gën a wér, ba nga gën koo nag jekku bu baax a baax a baax a baax. Waaye mu mel ne fi mu toll nii ay maa asu fi ne bëri nañ, rawatina nag sax ay soppe. Ñoom it jamono bu nekk ñi ngi xool maasu di ko topp, di ko bàyyee xelit. Ami soppe lu metti la, waaye lu neex la. Ñoom lan nga leen mën a wax ci sa jëmm ji loo xam ne bu ñuy jàkkaarloo, bu ñuy déglu son bi dinañ ko mën a bàyyi xel bu baax?
Waaw, mu mel ne affaire yi moom ak bëgg la rek. Waaw, ndax doomu aadama lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek dalaa war a jaral. Waaw, te tamit nga bañ cee kaf, bañ cee ree, te sellal ko. Ñun daal wax dëgg, waaw, ñun foofu lañ ko teg.
Kuy tudd Yàlla nan la war a mel?
Waaw, booy tudd Yàlla moom ci solin wi laay njëkk a wax. War ngaa sol solin woo xamante ni képp ku la gis du la xeeb. War ngaa am melokaan woo xamante ni képp koo xamante da lay gis rek yow du la mës a xeeb. Waaw, foofu daal xam naa ne daal fa laa ko teg. Ak tamit dëggal gi, te tamit li ngay wax mu doon loo xam te lu jóge ci sa xol la, ndax lu jóge ci xol ci xol lay dellu. Waaw.
Ma Astou Fall, ku ko soxla woon tey pour mu sikaral la, moom nan lay demee? Yomb na wala jafe na?
Ah waaw, ñun moom ay taalibe lañ rek, la sëñ Massamba doon wax rek. Moom Yàlla daa defan ci moom ak oyof goo nga xamante ni damaa yaakaar ne loolu moo ñun moo ñu topp ak njabootam. Waaye oyof googu moom wax dëgg mi ngi ci ñun. Képp koo xamante ni nag dangaa bëgg ñu sikaral la, moo xam suñu wëllëre nga, bu nekkee ne foo xamante ni dafa sori, yow yaay joxe waruwaay bi. Waaw, yaay joxe waruwaay bi, ñu fexee xool tamit ñu ñuy doxalee rek ba mu jag rek, ba bis bi jag. Waaw, loolu moom mënu cee ñàkk, ndax maam du suñ jëmm yi, waaye nit ñuy àndal, ndax képp koo xamante da ngay ànd ak moom ñaan nga di saral ab xolam chaque jour. Waaw, ndax loolu day tax nga sawar. Waaw, na ko ñëpp nag di bàyyi xel, muy jàngkat yi di ñiy woote ñuy jàng. Waaw, ñun nag wax dëgg oyof nañ oyof goo xamante ni moom boo doonee suñu nit foon woo mën nañ la faa wuyu. Wallaahi buñ amoon lu dul jeex programme boo nu mën a woo duñ la laaj dara, dañuy ñëw rek def ko te suñ borom rek tax. Waaw, loolu daal laa xam ne moom, waaw, maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Waaw.
Say programme ci biir Thiès rek la wala léeg-léeg da ngay génn lu mel ne biti Thiès di fa jànge? Ak tamit dama koy boole ñaari question yooyu: li ngay yëngu nii ak ci li nga nekk, mel na dina xaw a jafe lool di ko dund, waaye nag Yàlla dalaa boole koo xam ne it xëy na da caa ànd ak yow. Loolu nan nga ko dundee ak moom?
Waaw, man de wax dëgg ñi ma àndal moom muy sama goro, ci moom laay njëkkee. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ziar sama yaay ñu bàyyi moom it kër ga, di ko jox wàccuwaayam. Waaw, mu mel ni sama goro ci moom laa koy njëkkee, ndax bu fekkoon keneen la danaan kii day sëy. Des fois wallaahi ma bàyyi fa sama ay xale yi toggal ma, Ma dem sama programme. Moo tax lu ci ëpp sax damay bëgg guddi gi ma mën a dem ci guddi gi, ñibbisiwaat ci guddi gi pour bu ma xëyee mën a nekkaat ci waar wi. Waaw, loolu moom wax dëgg dama koy bëgg sax lool sax, ndax wax dëgg ñoom it am nañ yéene ji, mën nañ ko, dañ koy def. Waaye tamit des fois tamit nga xaw a am xel tuuti. Waaw, waaye nag wax dëgg bu dee ci côté boobu moom ñoom yàqaluñ ma ci dara, ndax ñu ngi ma ciy jàppale bu baax a baax sax. Sëñ Modou moom it gis nga ko, des fois sax maa ngi moom ñooy ànd. Waaw, des fois moom moo may accompagner, ñooy ànd. Moom it mu doon loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla moom mën naa ne moom it ku ma ci gën di xiirtal moom ci la bokk, bàcc Sëriñ Bàcc Fall, waaw.
Kon mënees naa.
Waaw, wàllum déplacement bi moom mooy comme ni ma wax sànq rek, képp koo xamante ni danga ñoo soxla bëgg ñu sikaral la, wax dëgg dañuy waxaale ak yow. Waaw, dañuy waxaale ak yow ndax jamono moo ni toll, ndax buñ sañoon képp ku ñu woo dañuy ñëw jëf rek te suñu borom rek tax, te tamit loolu moo tax ñu koy def. Waaye tamit dafa am loo xamante tamit faaw mu am ci, ndaxte doo toog rek yore sa biir daan damay xaar suñu borom mu ñëw. Faaw nga jug dem jëf. Waaw, doo ko mën a def sa biir. Waaw, comme foofu rek, foofu laa koy teg, waaw.
Mbokk yi ñuy seetaan, dégg ngeen ko bu baax, baat bi macha Allah, yàlla na Yàlla gën def mu gën a wér. Bëgg na ko it, waaye nag mbir mu ci nekkit dafa am lu muy laaj lu bëree bëri. Moom munut di la woyofalal ba woyofalal la ñi muy àndal. Loolu moom faaw tamit ñu jàpp ci bu baax a baax, te it moom it ñu jàppale ko, ndax li muy def kat Yàlla mënoon na koo xiirtal ci beneen domaine, te bu ko doon def tamit mën na caa am lam ca bëgg. Waaye nag suñ borom xiirtal ko ci turu Yàlla yu mu di ko yëkkati, di ci bégloo nit ñi. Loolu moom dafa jot nit ñëpp gën ko cee bàyyi xel bu baax a baax te jàppale ko ci. Am na lu muy teewoo mooy lu jëm ci wàllum production, ay clip yu mu war a génne yoo xamante ni yëpp dafa am lu muy yu muy laaj yoo xam ne faaw ay day laaj ay koppar. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaye li ma la laajoon léegi mooy say programme ci biir Thiès la wala da ngay génn Thiès?
Waaw, programme yi damay sikkar, damay am programme Thiès, waaye tamit damay génn. Waaw, damay génn moom, waaw, ba Tamba sax dañ fay dem. Waaw, ba Tamba dañ fay am programme di fa dem, waaw.
Léegi Maasu, ndax am na groupe boo xam ne groupe bu soppe la, ñoo xam ne dañuy bëggee Maasu, ndax am na ko wala da koy bëgg a am?
Waaw, groupe moom am naa ñaari groupe. Waaw, ñaari groupe yëpp dañ ma koo tijjel. Benn bu yàggul rek lañ ma ko tijjel, ku tudd sëñ Aziz, ndeysaan, Baye Fall Aziz, moom tamit tuddkatu Yàlla la, moom moo ma tijjel groupe boobu ak ñoo xamante ay soppe lañ. Ñooñ sax wallaay xaw ma leen, moom moo leen xam. Waaye nag xam naa bëgg ñun tamit ñun ñëpp ñu xamante moo tax mu def loolu. Waaw, am naa beneen tamit groupe soppe Maam Astou Fall boo xamante ni moom laa njëkk a am. Waaw, ñoom it wax dëgg dañuy jàpp ci programme yi. Waaw, dañ ciy jàpp bu baax ba ci sama son yi ma mujjee génne nii rek, ñoom ñëpp dañoo cotisé, wax dëgg jàpp ci bu baax sax.
Di woo tamit bépp sponsor, képp koo xamante ni bëgg nga say mbir jàll, mën nga koo jàllalee ci soxna Maam Astou Fall mi, ndax li muy def nit ñi bëgg nañ ko te sopp nañ ko it lool lool. Maasu, nga génne benn clip mu tas ci dëkk bi, ñii di ko TikTok, ñii di ko nu nekk ñu di ko def, Yàlla dogal mu jàll lool nag, macha Allah, yàlla na Yàlla gën a def yeneen gën a jàll. Waaye ñu teg ci ay weer sax wala weer sax nga dàbbaliwaat beneen deuxième clip bi, boobu ban la?
Waaw, mu mel ni deuxième clip bi nag moom Mbuur laa ko tourné. Waaw, premier clip bi moom fii laa ko tourné Madina Fall, waaye deuxième clip bi moom Mbuur laa ko tourné ak fii Thiès ak Zac Ba. Waaw, waaye nag mu doon clip boo xamante ne moom it wax dëgg nit ñi daal ñu ngi koy safoo bu baax sax. Waaw, ñu ngi koy safoo bu baax a baax, waaw.
Clip boobu man deuxième clip bi mën nga ñu cee ñamal tuuti ñu barkeelu ci.
Fala ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu rasulillah, sallallahu nabi.
Illallah Muhammadu rasulillah Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Fa la ilaha illallah Muhammad Rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Rasulillah.
Ndeysaan.
Sallallahu taala alayhi wa sallama.
Alhamdulillahi ndegam doon nañ murid yu dëggal luy dal ko ànd ak maam Seex su ëllëgee yàlla na nu dal.
La ilaha.
Waaw.
Rasulillah.
Ndeysaan.
Sallallahu taala alayhi wa sallama.
Soppu maam Seex di ko bége moo gën ci ñun jaamu ju tege. Maam daam ci yow la xol yi di jege. Ay maam daam ci yow la xol yi di jege. Sëriñ bi ñoo ngi deeti ñaan faqir dafay nango daga nangul ñu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bee.
Maam daam nga la geesul xarnu bee. Maam daam nga la geesul xarnu bee.
Ñoo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwa ak Safa ak aqi am di Mustafa Yàlla jébbal xarnu bee. Ay maam daam
nga la geesul xarnu bee.
Waaw maam daam
nga la geesul xarnu bee.
Waaw, mu mel ni daal sama baa ngi noonu.
Maanaam dafa am ay instrument ci biir. Moom ne daaj bi am na yu sew yu sew yu ñuy dégg ci biir. Loolu yow yaa ko xalaat wala nu mu demee noonu?
Waaw, loolu ba tey rek comme noonu rek.
Comme noonu waxal waxal nan nga fexe ba dugal yooyu ci biir.
Waaw, yooyu tamit damay déglu nu mu tuddati olofal yi. Waaw, moo xam son bu ma ci bëgg a sikkar rek damay déglu olofal, moo xam sëñ Mbay Jaxate, moo xam sëñ Masamba Baas, moo xam nu mu tuddati sëñ Moussa Ka. Waaw, ci yooyu daal wax dëgg man daal ñooñu daal laay topp. Waaw, lépp te képp it ku bëgg it lu baax di nga leen topp ndax ñoom ñoo àndoon ak sëñ bi. Waaw, kon daal moo ngi noonu daal waaw.
Xam naa ñu ngi may signaler léegi naan ma waxtu yi sax léegi tey mu war a mat, waaye wolof day wax ne lu dul doy moom loo ci am mu doy, te lii moom xëy na dañ koy doon barkeeloo rek, waaye nag fas yéene nañoo amaat yeneen jotaay yoo xam ne yu gën a yaatu lay doon, fas yéene koo ànd ak Maam Astou. Waaye Maam Astou, ñu jub màggal nag nga am benn son boo defoon ci nga ne nan nga ko waxee woon ci gan yi kuy bàyyi néeg yi, noo ko waxee?
Nañ génn néeg yi te wàcc lal yi te jox ko gan yee ngir jëmmi màggal. Bay Faal bi waajal, murid yi waaj leen, àdduna waaj leen, ñu dem fa Tuuba.
Jërëjëf, xam naa ne li ñuy jeexale suñu jotaay mooy maanaam yan numéro wala ku bëgg a jot Maam Astou Fall si yan jumtukaay nga ko mën a jotee, ak tamit képp ku bëgg a jàpp ci liggéey bi muy liggéey fan nga mën a jaar ngir mën a jot Maam Astou Fall?
Waaw, mu mel ne loolu moom xam naa numéro sëñ Modou.
Te li nga bëgg it nga wax ko murid yi ñu jàppale la ci.
Waaw, ñun moom wax dëgg ku ñu jàppale rek lañ bëgg, ndax wax dëgg turu Yàlla yu nekk nañ ci te bëgg nañ ko te tamit gëm nañ ko, te tamit képp ku ñu ci jàppale waaw ñu jël. Waaw, numéro bi moom numéro sëñ Modou laay joxe. Waaw, moom 8 78 la 8 170 36 09. Képp ku ci woote waaw 100 170. Waaw, 36 09. Waaw, moom képp koo woo rek incha allah di nga ma jot. Sama numéro tamit am na ñu ko yor, même sama compte YouTube ñu bëri ndeysaan ci lañ koy jëlee. Des fois sax damay toog nit woo ma Dama xam naa ne xamoo ma, waaye numéro bi fii laa ko jëlee. Waaw, waaye loolu liggéeyu sëñ bi la.
Waaye ku woo sëñ Modou daal moom
Moom di nga ko jot, waaw, incha Allah.
Maam Astou am na yeneen yu ne ci xelam yoo xam ne fi ne mi ngi ko téye di xaar rek bis ñëw mu génne ko. Loolu moom bëri na.
Ah waaw, ñun moom dañ ciy nekk rek, waaw. Chaque jour tamit wax dëgg ñu ngi bàyyi xel tamit di waaj tamit, ndax lu ne mën nañoo bett daal, ndax programme bi moom dafa jegeloo, waaw, dafa jegewoo lool sax, waaw. Waaye nag ñu ngi répété, ñu ngi xalaat tamit, waaw.
Maam Astou bëgg na chaque événement rek mu génne benn son bégale ko soppe yi. Kon yenn soppe yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, am na ci loo xam ne it nit boo koy safoo dafay aajo nga jàppale ko ci loola. Moom bëgg na sikar si, dund na ko it tey ci te ci dara tam la nekk. Nekkul tamit loo xamante ni da ciy tirise, lu mu bëgg la te it fonk na ko lool nag. Moo tax képp koo xamante ni rek yaa ngi dund turu Yàlla te di ko diglu, boo ko masee romb benn bi ci YouTube bi rek mu bégal la rek, war nga sax lijjanti, moo xam da ngay jéem a jàpp ci clip yi ak lu mu mën a doon rek, lu lépp lu mu yëkkati daal, lépp lu mu sóob daal, war ngeen ko mën a dëbbale. Xam naa ne jotaay bi léegi tey mu jeex, waaye ñi ngi santaat bu baax nag tey gërëm sëñ Modou Lo. Wax dëgg Yàlla lii lépp moom la nag, ndax bu ko neexoon xëy na yii yëpp mën naa bañ a jàppandi, waaye nag gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne it am na ko ci. Yàlla na suñ borom gën leen a defal lépp lu ngeen bëgg ci seen dund. Xam naa ne li ma la waxoon léegi rek, jotaay bi moom dana xaw a gàtt, waaye nag ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen jotaay bu gën a yaatu, ndax lii xajut ci benn jotaay. Xam naa kàddu gu mujj gi kàddu sant lay doon ak kàddu dig soppe yi ak kàddu goo xamante ni tamit dina jëm ci lii ngay yëngu muy turu Yàlla wi ak taxaw gi nga xamante ni war na cee am, ndax xam nañ ne bis bu nekk ci ngay xëy, ci ngay wàcc.
Waaw, ñuy sant bu baax mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu, di ziar, di sant tamit ko képp koo xamante rek Soxna Astou ngay àndal, moo xam ñi ma limoon ci commencement bi, sëñ Cheikh Fall xasida, sëñ Fallou, soxna Nogay ak maam Cheikh ak groupe Lamp Fall ak sëñ Modou ak sëñ Bass Fall, mooy borom këru soxna Nogay, fu ma ko soxlaa mu yombalal ma ko. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag, waaye daal lépp sëñ Massamba daal la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom suñu borom yokki leeram, taas ci barkeem. Maa ngi ñaanal nag képp koo xamante ne rek yaa ngi may safoo tey saako tamit ñaan ci yow, waaw.
Compte Soxna Mame Astou Fall am na TikTok, am na YouTube, nan la?
Waaw, am na compte, am naa compte TikTok moom Mame Astou Fall Zikru laa la, même compte YouTube bi tamit moom la, Instagram tamit am na, waaw, am naa tamit Telegram, waaw.
Ku fa dem dina fekk son.
Képp ku fa dem moom di nga am son yi, waaw.
Maa su amul lu ma la fàttee laaj loo xam ne sa xel dem na ci wala.
Kay fi ne daa mel ni macha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi ñu doon topp ci Kawsara Fall Info ak mbooleem plateforme yëpp rek. Soxna Maam Astou Fall la ñu dalaloon tey fii ci Thiès, di siyaar baax mbooleem ku dëkk Thiès rek, ndax gis nañ teraanga jure ji nga xam ne defal nañ ñu ko, ndax gàmm moom ku ko tudd tudd Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès. Waaye bañ fi ñëwee ba léegi noppaluwuñ, waxtu wu jot rek dañ ñu ngi ñuy yee naa ñu kaay leen xewlu. Loolu nag moom ci moom mii la amee ak waa këram ak mbooleem rek ay soppeem. Kon noonu lañ fas yéene àndaat ak yéen rek ci yeneen jotaay, fas yéene ko ànd ak soxna Maam Astou Fall. Bis bu ne rek ñuy fexe ba di génne son yi nga xamante ni moom lay sikar te ngeen koy safoo. Ñi ngi dem ak sëriñ bi, di leen bàyyi ak sëriñ bi li stajib daawati bi ma faaxa zanni wa bi ma faaxa rabbi kulla sunani, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Fall Aboori Jaay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Fall Aboori Jaay.
Cheikh Ibra Fall ka woote woon ci àdduna. Na jéema dëddu àdduna te jéema woy ji mooy texe.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Fall Boori Jaar.
Cheikh Ibra Fall, Mam Seera Fall amul morom, sakk na
Mbër yi rëy si moom.
Leeral na penkom ak sowo, lu yàqu dootul ñox ñoxe.
Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah,
La
ilaha illallah,
la la wo suuru Fall. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Bamba dem ci waam sa sey Cheikh
Ibra dem
mo ñuy fi des ku ñuy dese yoonu murid naka pexe.
Cheikh Ibra Fall, la ilaha
La la waaw.
La ilaha illallah,
La illallah wo aboori jaal.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.